Xam nga man su ma bëggoon yaru sax mënuma.
Sonko ay da ngaa yaruloo.
Xanaa ko frége Sonko. Sonko frége wu ma ko di. Sonko ka la mënoon ci man jox na avant goût. Bloqué samay mbir. Man ma ne ñu convoqué ma. Li ma desal léegi da xanaa mooy ay garde à vue ak ay camp pénal. Te loolu yëpp mën naa ne.
Du mënu ne.
Ah non, on sait jamais.
Non, yee dina tal leneen.
Lépp mën na ne.
Dama ne.
Waaye lu mu ñu fekk nu fi.
Dina dugg ci émission bi nag, mais maa koy wax. Yow yaa yow lan nga wax fii samedi? Yow jooju lan nga wax fii samedi ba Sénégal gi yëpp woo ma?
Tey suba ñëpp a ma waat na ma li nga waxoon am na.
Ne ma lan moo xew? Aïssatou, lan moo xew balaa mercredi?
Dama ne woon balaa mercredi mooy li xew tey. Sonko dëbb réew mi semaine bii passé.
Waaw.
Waxoon naa ko ne ko loo dëbb.
Madiambal ndax.
Madiambal jamb ko.
Maa la wax loolu.
La Sonko dëbb la Madiambal xëy suba jamb.
Jàmm na ko.
Jamb na ko ba mu saf sàpp ba mu fuur, te nag dañ ko cof.
Non, joxaguñ ko sax. France dañuy def à la FMI.
Usu moom ñun ak moom léegi noonu la, calmement.
Waaw, ci yar Ci tey, waaw.
slowly. Ci tey, ci Dar, ci classe ak personnalité.
daf ci am solo. Wane nga ko.
Mooy gis nga même Abdou Nguer léegi gis nga dina classe laa demee Ba pare fi mu ne nii c'est que damay C'est que damay xam nga nag man weeru koor sama weera.
sax nii xaw a soppeeku. Da nga très ravissante. Suñu weer a day.
Waaw, xam nga man weeru koor bi moom.
Da nga ko fonk.
Dama ko fonk.
Mais nag d'habitude xam nga da nga daan dem Màkka.
Waaw, moo tax fii dëkk nu mu toll nii xam nga man Weeru koor daa mu fekk.
moo génn.
Daaw daa laa toog ak ren te après koor damaa demoon.
Waaw.
Mais bii nii nag fi réew mu toll nii tembe moom bala maa delluwaat moom day fekk usu nekk ancien premier ministre, ma dem ñaan Yàlla, dem gërëm Yàlla sunu borom bi, ndax Yàlla nag li ma ko ñaan may na ma ko.
Dëgg la.
Neewoon naa ko ñaar ñii nañ def nii.
Waaw, def nañ ko moom.
Def nañ nii.
Non, def nañ nag moom. Def nañ. Def
Léegi bi ci des nag nga xam ne soreetul. Jeeg bi mooy waxte nee naa leen jeeg bi dëgg fa Yàlla du waxantu.
Déedéet.
Kenn du ko waxloo.
Déedéet.
Waxandoowu.
Déedéet. Ak benn gone.
day wax Déedéet. Day wax. Nee naa fi mu ne nii kañ laay delluwaat ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, kañ laay delluwaat màkk mooy boo su déggee fa tabafakallaahu ancien premier ministre, ma delluwaat ca góor ga ca Médine.
Waaw, la wax loolu.
Sant ko. Waaw, fi mu ne nii nag comme danoo nekk ci tertu koor moom jeeg ni rek lay def moom.
Ah non, ni nga def nii nag moom.
Waaw.
Jekk na.
Yii xam nga man ñi ma ku ma xam.
Waaw.
Xam na ne moom bu kooku di waaj a ñëw moom yii laay def.
Waaw, jekk na de.
Waaw, fi mu nii moom.
Jekk na de.
Un mois avant koor.
Waaw.
Bopp bi dañ koy préparé waajation.
Ndeysaan.
Ñu dugg nag ci fan yi nga xam ne moo jiitu koor.
Waaw.
Moom jeeg bi def nii. Bu ñu duggee nag ci weeru koor gi yëpp nag ma dugg nag ijab. Bu koor gi jeexee nag ma delluwaat samay mbir ak samay yëf. Delluwaat na ci yëfu ceddo gi.
Dëgg la.
Waaw, mais fi mu nii moom nii lañ koy defee, nii rek lañ koy defee ba mu mat sëkk. Waaw, keroog dama ne woon samedi Adama Adus Fall ne dëkk bi dina yëngu.
Dëgg bu yëngu na de. Waaw, loolu nga xool. Nga ne fii léegi ma am lu xew ci réew mi.
Waaw. mercredi. Te Maa bañoon a jox, xam nga fi ne mercredi boo xam ne.
Soo ne woon tey mardi day leer.
Day flagrant.
Waaw, day flagrant.
Te wax ba ak dafa ko moom. Waaye xam nga tey nii.
Waaw, tey waaw, mbéj bi mbéj bi Mbéj bi.
Madiambal génn, sama mag jooju génn. Mbéj mbéj mu rëy.
Waaw.
Ndax nag ku la xët xët mu rëy, mbaj ko mbaj mu rëy.
Dëgg la.
Ku la yan kuur yan ko immeuble.
Dëgg la.
Door fay la nu xam.
Dëgg la.
Usu nag daa woo ci guerre ñoo xam ne ñun ba nuy guerre boobu usu xamul lu ñuy guerre.
Waaw.
Manu sama mag 100 000 yoon. Ma jambala ko mag. Waaye man ay magama yar.
Dëgg la.
Defuma dara ay xale. Ànduma ak ay xale, waxantoo ma ak benn gone. Ma suruk laay toog ne pat, ndax nag dëgg-dëgg ñun danoo focus 2 ans.
Dëgg la, waaw. Waaw.
Fi mu Ñu metti.
metti nag.
Fi mu nii waxoon naa ko, dama koy bamtuwaat. 2 ans yi ni mu mettee su ñun lool. 2 ans yii Di ñëw.
di ñëw.
Retour à l'envoyeur lay doon. Dina metti lool ci usu. Dina metti lool, ñun nag dañoo toll ci maintien. Fi mu ne nii dañuy maintien.
Course de fond.
Course de fond du course de vitesse. Gis nga sama rakk ji Abdou Nguer. Léegi gis nga ko, xam nga ba muy doog génn. Yëf xale la doon def.
Waaw.
Fi mu ne nii toogaat na ci maturité, gis nga dem costume bu.
Waaw, dafa sañse.
Léegi Nguer fi mu ne nii.
Waaw.
Fi mu ne nii mat na sëkk, xam nga xale moom. Mu xam nga Nguer mbuusu xale bu sor yàppi mag la.
Ah, am na lum lay nëbb nag, dafa mel ni.
Waaw.
Am na lu mu lay nëbb nag.
Waaye xam nga jeeg bi neexut a nëbb, ndax loo ko nëbb lu ne, loo foog ne yaa ngi koy nëbb, fekk.
Ngeer am na loo ñuy nëbb.
Waaw, en tout cas lu leer ba leer mooy suñu phase maintien bii ñu ne.
Waaw, parce que xam nga 2 ans yi dafa dëgër.
Dafa dëgër.
Il faut nag ñu ànd ak dal tuuti parce que def ko fond, waaw.
Waaw, ndaxte fi mu nii moom dañ naan tekk piano piano. Du nu yàkkamti, du nu daw, dañ naan tekk. Usu bu xëyee def, bu ngoonee mu def semblant. Ñun dañ koy bàyyi mu doxal tuuti. Ñu itam ñu daal di fëggatu. Xam ne nag ñun ak moom la, dafa ñëw fekk nu fi, dina dem banu fi.
Dëgg la.
Loolu nag moom mooy li am solo.
Tout à fait.
Waxoon naa ko, dama koy bamtuwaat. Usu moom yéex yàgg dina dégg ancien premier ministre.
Waaw, loolu moom mënul.
Waxoon naa ko tamit na ko dama koy bamtuwaat, nee naa ko bu yeboo te moom lay def nii, ndax usu nag xam nga day bàyyi xel jeeg bi. Neewoon naa ko fi mu nii guddi yi ñu toll, bu la Bassirou Diomaye Faye doon mbéj di la talaata di la jamate paaka, te Yàlla xam ne ne basan kay kaata ci suuf, daa sañu te yuuxu ci kaw, waaye basan kay kaata ci suuf. Kon nee naa ko bu yow nga téye ci poste premier ministre bi comme un noyé qui voit un tronc d'arbre en pleine mer, lu mu ci ngalaboo.
Waaw, pour téye ci.
Bu yow ne usu Ah, usu nag bis bu déggee ancien premier ministre doon xajati Sénégal moom.
parce que ko ñàkkee musiba dal ko.
Ndax c'est un tooñeur, moom du tooñkat, moom tooñeur la. Te daa tooñ ñoo xam ne ñoo ko ëpp doole. Moom xam nga doole bi éphémère la yor.
Dëgg la.
Doole nguur la yor, ndax téléphone am la yor.
Waaw, daan allo.
Allo.
Madame le ministre.
Madame le ministre.
Waaw.
S'il vous plaît.
Du ci boole s'il vous plaît de.
Non, man maa ko waxee noonu. Maa ko waxee noonu ndax xam kii xam s'il vous plaît.
Xamu ko.
Man maa ko waxee noonu pour rafetal. Day jël téléphone am nii, moom téléphone am moo dinaa usu bu ko Trump di Maduro fu ñu koy yóbbu, bu mu am téléphone usu bu ko kenn jox téléphone am.
Non yii.
Téléphone am la yor te allo madame le ministre. Demandez au procureur.
Tout à fait.
D'attraper, te noonu la koy xam nga déggu tubaab.
Waaw, déggu tubaab, waaw.
D'attraper moom olof bi da koy olofal, da koy français.
Olof francisé la.
D'attraper. Aïssatou Diop Fall. Kee moom nga xam ne benn robot la boo xam ne nii mécanisme moom usoo yor télécommande ba. Ñu lijjanti, man ma ne xool ci procureur ku ci gën a yemamaay, ku ci gën a neex a gérer, nu woo la ne la jàppal kee, yow nga lijjanti na nooy def ba jàpp ko. Loolu la Yàlla dogal. Moo tax fi mu nii, booy xeexa koo xam ne nii xeex stratégie la adus. Booy xeex koo xamante ni moo la ëpp doole, te Yàlla dogal ngëpp ko xel, ndax usu bu ñu ëppee doole tam ñoo ko ëpp xel. Ndax nag ñun danoo yàgg ci dëkk bi, xam réew mi, am link yu mu amul, ndax moo amul link. Sama doom jee ëpp link, kii amul link. Doole dong la, te doole gi mu yor doole bu éphémère la. C'est lié à son poste de premier ministre.
Tout à fait.
Nun nag olof dane ku yoddu sa kët. Te ni mu ñu torturé 2 ans yii, ñun dinañ ko benn bennalal, di ko coppi coppee, di ko pis nii.
Ba mu jeex.
Ba mu jeex tàkk, ba mu abal nu. Bis bu nu déggee nag ancien premier ministre boobu la Sénégal di neex. Su boobaa nag dëgg dëgg premier live de jeeg bi, ah ndax temps maa ngi jàng live ci mbedd, te xale yi ni ñu def nii. te seen Te téléphone bi nii.
Ah, ci téléphone bi. Live ci mbedd mi.
Ci mbedd buntu këram laay dem.
Xanaa déedéet kay.
Dama koy provoqué. Ah, bu boobaa lu ma ëppal justiciable lay doon ko man ak moom.
Dëgg ah.
Du mën a woo renfort procureur.
Kon nii du justiciable.
Non, du justiciable. Kii fi ñu toll nii, kii il est au-dessus de nous. Ay tamit aussi boo gisee audace gi mu am. Ak te ku ne xam ne ragal la, fit gu bees gi mu am. Fit bu éphémère la, fit boo xam ne beurre la, bu naaj bi safee mu ruy.
Damaa fàttali ko jour ba muy yor di dugg Sébikotane.
Ah.
Dafa dugg rek rongo ñuy tuuru ndeysaan.
Waaye ba muy dugg nag fee rek, ba muy dem fee ca protocole ga.
Ah. Na ma doon
na mu demee, na mu doon yootee, du yoot ci dugg. Waaye bu dégg ancien premier ministre moom benn guddi laa ko may mu fanaan si jàmm. Ba réaliser ne nekkatul petit
Nekkatu ko. Tourné xool gisul garde.
Tourné jee gisul garde corps. Daal di woo téléphone, téléphone bi soneetul. Ku ma woo ministre, ku ma woo doo ko jël.
Allahu akbar.
Damay bàyyi ba muy yeewu suba ba réaliser. Ngoon si ma defa ko spécial ngoonal. Guddi gi ma dem provoqué ko. Tappaas ko. Tappaas ko xeex, tappaas ko xuloo, live buntu këram.
Xanaa déedéet kay.
Kii la ma ko naral. Moo tax fi mu toll nii dama naan tekk toog noppi.
Waaw, moo gën a wóor.
Du muñ.
Waaw.
Parce que da lay waajal de, da lay waajal, xam nga ne moom dafa garaaw.
Waaw, dafa ma yàgg a waajal, waaye xam nga jeeg bi pare ñun ñi, ndax usu nag wax dëgg fa Yàlla mënul ma leen lu yóbbu ma prison, te nag wax dëgg fa Yàlla ku fa dugg di nga mës a génn. Waaw, te xam nga man jeeg nga jël ma sànni ma fee. Ak sama neexation.
Puisque moom moo génn kay, ñëpp dañ génn.
Ah, puisque moo génn ak moom ni mu génnee.
Ni mu génnee.
Waxuma la ak jeeg bi.
Waaw.
Waxuma la ak jeeg, mais en attendant loolu yëpp da am moom fu mu ñu mbajee ñun ñu fayu.
Waaw, par force.
Ndax nag mbir mi moom dëgg-dëgg ñun doo ñëpp daw ba pare bëgg tey suñu làmb ñu ko def. Ñun ay waxkat international, ay waxkat certifié lu ba ñuy commencé wax. Booba yaa ngi toltolaan di lijjanti foo dugg. Ñun boobu dugg nañ ci ruq ba pare.
Yàgg na.
Toog, ñun dañoo dabewul. Ñun dabewuñu. Mbir mi xëccuñu ko, ñoddiwuñu ko, danoo toog na pat au calme. Yaa ñoo fekk ñu fi, di nga dem banu fi, te di nga boo demee di nga dégg daal di démb, tey, barki démb ak ginnaaw suba di nga dégg.
Mais nag juge dem moom, il faut nga teg ko sa plateau.
Waaw, juge dem, waaw. Keroog dégg naa ko.
Dégg na wax na ay bal.
Dégg naa ko mu wax ay bal. C'est vrai, ah, dégg naa ko mooy conférence presse ba. Te
Déedéet, invitation fee.
Ah bon?
TV, mais xuusul.
Ah bon?
Parce que Mouhamed Diop xuusul ci wax ji.
Ah bon.
Nee na déclaration de patrimoine nan ba bi mu defoon 2016, am na lu bari lu mu nëbb.
Ah bon?
Te moom xam na ci dara.
Yow boobu, ah waaw, moom juge la.
Mais am naa ci ay preuve bii passé.
yow boobu naa ko seetaan, ah loolu kañ la woon? Ba kon naa ko xool ci YouTube Ah bon, naa ko xool ci YouTube bi.
Démb xaw ma. Eh, dëj ko fii, xuus ak moom.
Waaw, dinaa ko kii, juge dinaa ko woo.
Xoolal.
Waaw, ndax man
Nee na man am naa ay preuve.
Ah bon?
Dafa ne man am naa ay preuve, te ci télé lay waxe.
Juge ma du wax.
Ne déclaration bi mu defoon 2016, lam ca déclaré, dafa am lu bari lu mu am nëbb ko.
Mais loolu dafa leer, moo tax damay félicité sama titre sama si fàtte yokk Mame Mbaye Niang, dañuy félicité Mame Mbaye Niang.
Waaw, ko jar a félicité.
Waaw, dañuy félicité Mame Mbaye.